Asalaamaaleykum mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi dellusiwaat ci seen jataayu Xikmatu Seexul Xadim. Tey nag ñu fas yéene leen a jukkil ñetti bayit yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Mawaahibul Quddus, muy téere boo xam ne sëriñ bi lim ciy jàngale mi ngi jëm ci wàllu tawhid. Loolu nag li muy tegtale rek mooy doomu aadama war naa bàyyi xel dayo bu rëy bi nga xam ne boromam war na koo am ci dundam, te it doo ko ko delloo mukk jox ko ko te duwut ne danga koo wéetal. Moo tax moom sëriñ bi jàngal nañu ca Masaalikul Jinaan ne gën ji xam-xam mooy xam-xamu tawhiid, wéetal sa borom bañ koo bokkaale dara. Daanaka loolu lay wéyal ci téere bi nga xam ne mooy indi bayit yi ñu leen di tegtal. Sëriñ bi dafa wax ne fal ulum afdalu tilaad wa xayru ma laahu bihi abdan afaad. Xam-xam bu mu mën a doon nag mooy ngën ji njëriñ. Yàlla suñu borom lépp lu muy jëriñee jaamam la ca gën mooy mu baaxe ko xam-xam, ndax nit bu amul xam-xam loolee mu umpale dana ko xañ njëriñ yu bari, dana ko it jañ ay lor yoo xam ne mën naa bari lool te dara sababu ko lu ñàkk xam. Sëriñ bi daal di ci teg ne lakinnama tawhidu xayru zuxri li shaxsi fil xabri wa yawma nashri. Waaye nag gis nga xam-xam bi li ñuy bari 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 njariñ lool, xam-xam bi nga xam ne mooy gën di yóbbal ci bàmmeel, di gën di yóbbal bis ba nga xam ne ca la ñuy dekki ëllëg, mooy xam-xamu tawhid. Ndax moo lay dimbali nga mën a wéetal Yàlla, moo lay dimbali lépp looy jëf mu mën a nekk jaamu Yàlla. Julli gi li muy rëy rëy rëy, koor li muy rëy rëy rëy, li muy baax baax baax, bu ca tawhid nekkul Yàlla amu ca soxla. Tawhid moo koy garanti sa borom gërëm ko. Dégg nga bay bi ci Sëñ Tuubaa teg li annahu an gayrihi yughni wala bi dunihi yufiidu ilmun musjalla. Xam-xam bu mu mën a doon bu ko tawhid raxut nga xam ko xamaale tawhid du la jëriñ. Te tawhid moom képp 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 doy na sëkk ci mu jariñ. Kon xam-xam la boo xam ne mat naa xam, mat a dund, ndax mooy taaral sa diggante ak sa borom ba nga xam ne bépp ibaadaatu sharia boo jëfandikoo tawhid rax gim ciy rax mooy tax sa borom nangul la ko. Te it moo koy sellal. Te wa maa umiru illa liya'budu llaha muxlisina lahu diin. Yàlla ñu sant jaamu, waaye bu fekkee sellul amu ca soxla. Sellal gi nag mooy nga def ko li wajhillaahi taala faqat, da nga koy def ngir jëm Yàlla képp. Li nag bu fekkee wéetal Yàlla nekkul sa dënn nga di ko dund du sotti. Moo tax mooy dàq shirku ci xol. Te la in ashrakta la yaxbatanna amaluka, ku bokkaale Yàlla mu yàq sa jëf. La la cay musal nag mooy nga wéetal sa borom, bañ koo bokkaale dara, xam ko, xàmmee ko, di jëf ngir moom, di wax ngir moom, di dund ngir moom, won ginnaaw lépp loo xam ne gërëmu ko. Boo wéetee, boo wéetalikoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.